أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jaamu, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Mbokk jullit yi, bu ñu bëggee defar suñu réew, bu ñu bëggee suñu diine baax, ëllëg bu ñu dajeek suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla gërëm ñu dugal aljanna, foog ñu defaraat sunu toogaay, foog ñu defaraat sunuy jikko. Dafa am melokaan yoo xam ne ak jikko yoo xam ne foog ñu jëmbat ko ci xeet wi, foog ñu delloo siwaat nit ñi, foog ñu yaraat leen ci na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon saxaaba yi, saxaaba yi yar ña ca tegu, ñu koy donnante du koy donnante ba mu yegsi ci suñuy maam. Suñuy maam yar ñu ci, jàngal ñu ci, nàmpat ñu ci, kon ñu nit foog ñu def ko suñuy doom. Société bu buggee baax, ay nit bu ñu buggee baax, foog ñu jëmbat jikko ju rafet ci seeni doom. Dafa am ay jikko yoo xam ne société bu mu génn rek, société ba tas, société ba yàqu, nit ñi alku. Bokk na ci melokaan yooyu wala jikko yooyu alxayaa, kersa, wa sidq ak dëggu, wa sabr ak muñ, wal wafaa ak am kóllëre, wa tasaamux jéggalante. Gis nga jikko yi ma wax nii, foog ñu dugal ko ci bakkanu ndaw ñi, foog ñu yeree ko ndaw yi. Xam ngeen ne bépp société boo xam ne amuñu kersa, dañoo ñàkk kersa, comme tey ñun suñu réew nu mel, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kuy waxal Yàlla farfarloo woo, di nga gis réew mi ñàkk kersa gi ci côté bu nekk la. Mi ngi lenn ci mag ñi, mi ngi lenn ci ndaw ñi, mi ngi lenn ci kilifa yi, mi ngi lenn sax ci boroom xam-xamu diine yi, mi ngi lenn, mi ngi foo dugg di nga fekk ñàkk kersa gi tasaaroo. Te xam ngeen ne kersa benn la ci melokaanu diine yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa bu demee rek diine dem na. Jullit bu amul kersa mooy amul diine. Yoo tax yonent bi ne bu fekkee yow doo rus, defal lu la neex, waxal lu la neex, demal fu la neex. Mbokk jullit yi, ba ca tegu mooy as-sidqu, dëggu. Loolu tey ku koy càmbar ci biir réew mi, dëggu, doo mën a xam fan la nit ñi nekk. Ni lenn ci nit ñi ñàkkee kersa, noonu ngay fekk ci lenn ci nit ñi dëgguwuñu. Koo waxal tey dalay wor, koo wóolu mu tas sa yaakaar, koo dénk mu wor la. Dañuy mbubboo diine rek, waaye ñu ëpp ci ñun waxi kese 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 moo fi nekk. Nit bu dëgguwul amul diine. Jullit bu dëgguwul baaxul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis ngeen, dafa dénkaane dëggu. Aleykum la wax, aleykum bi sidqi, maa ngi leen di dénku ngeen dëggu. Waaye muñ, dafa am jikko yoo xam ne ñoom ñooy yenu mbir yi. Nit ku dul muñ, kooku na xoolaat boppam. Nit koo xam ne dara xejul ci yow, xam ngeen ne muñ dara du fayam lu dul aljanna. As-sabr laysa lahu aljaza illa aljanna. Wal wafa, am kóllëre, wa tasaamux, di baalante. Lii ay jikko la yoo xam ne dañ ko war a jëmbat ci suñuy ndaw, ci suñuy doom. Mu nekk yar goo xam ne, jëmbat goo xam ne gu sax la.
Ba nga xam ne xale bi bu màggee day nekk koo xam ne dafa am ay jikko yu rafet, ndax yii ma wax léegi di kersa, di dëggu, di muñ, di am kóllëre, di jéggalante, yii bu jëm bu duggee ci xolu nit, yii bu duggee ci melokaanu nit, lii bu ko jullit yoree fu mu dem rek am yóbbal. Bu ñu bëggee société bi nekk société bu laab, société bu set, société bu baax, jikko yi ma lim fokk ñu yar ko ci nit ñi, ndax ñu mën a am réew moo xam ne réew mu dal la, réew moo xam ne réewum jàmm la, réew moo xam ne réewum diine la. Ku fi dugg gis diine, ku fi yendu gis diine, koo àndal gis diine, gis jullit. Wallahi al azim allazi la ilaha illa huwa. Lépp lu ñuy xeeb ci nit wala ñu koy xeeb ci ab jullit, jikko ju rafet moo fa jóge. Saa yoo gisee jullit nga ni cam wala nga ni kii kumu rek, xamal ne jikko moo fa manqué. Ndax jikko fu mu manqué rek musiba am. Jikko fu mu nekkul rek tooxi doona moo fay nekk. Loolu tax lislaam ni mu sonne pour nit am jikko ju baax, jikko ju rafet, amul lenn lu ko sonne ci doomu aadama. Du lenn, du kenn, du benn idéologie bu ko sonn ci doomu aadama ni lislaam sonne pour jullit bi am jikko ju baax, pour jullit nekk koo xamante ne ku baax la, ku jub la, kuy defar la, waaye du ku nekk kuy yàq. Société boo xam ne amuñu diine, société boo xam ne amuñu ngor, amuñu jom, la muy tekki mooy jikko ju baax moo fa amut. Yéen samay mbokki jullit, tey da ngay gis nit mu sol melokaanu lislaam, bu dee jigéen muy muuru, bu dee góor ma nga yar sikkim ba, ma nga ma nga ma nga ma nga ma nga, waaye boo jëflanteeg moom rek xeeb ko. Lu tax? Jikko. Lu tax? Jikko. Jikko yi lañ war a defar balaa ñuy defar yaram yi, balaa ñuy defar yére yi, balaa ñuy defar kër yi, balaa ñuy defar mbedd yi. Nañu defar jikko yi, ndax yi bu ñu defarul jikko yi, lii yëpp dafay yàquwaat, lii yëpp day nekk neen. Moo tax tey nga gis nit ñi di rawalante ci ay matériel, waaye fu muy mujj mooy day yàqu, ndax jikko ju rafet amu fa. Mbokki lislaam yi, mbokki jullit yi, kenn du topp ci watat di dóor bàyyi jaan ji. Kenn du topp ci watat di dóor bàyyi jaan ji. Loolu mooy lan? Du ñu nekk naan dañuy defar dëkk bi te defaruñu nit ñi. Suñu bëggee dëkk bi baax, nit ñi lañuy defar. Wallahi, defar nit ñi moo gën defar tali yi, ndax bu ñu defaree nit ñi rek, mbedd yi yaatu, tali yi baax. Waaye tey def nañu lu baree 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 bare ci ay tali, def nañ lu baree bare ci ay yoon, waaye ba tey dafa xat. Lu tax dafa xat? Parce que xol yee xat, nit ñi lañ defarut. Tali yi li ñuy yaatu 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 tey, def ay pont, def ay ascenseur, def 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 def, li tax njëriñ bi mënta am mooy jikko yee yàqu. Yàlla nañu Yàlla sàmm, yàlla nañu Yàlla aar, yàlla nañu Yàlla taxaw, yàlla nañu Yàlla won dëgg wërsëgal ñu topp ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.